تلاوة لعل على الجمال له عتاب. ويسأل في الحوادث.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmuci shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk rek maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu sunna. Waxoon naa la ko démb ci waxtu wi ne sunna daal buñ ko waxee rek mooy lu yonent bi wax wala mu jëf ko wala ñu jëf ko ci kanamam mu yëg ko te noppi ca. Su ma ne kanamam rek manqué na mu luñ jëf moom mu yëg ko te noppi ca, ndax bu ko yëgee bu teguwul ci yoon rek ca saasa la koy weddi, dàq loola bañ ñu koy woyal. Naka noonu tamit tabaarakallaahu noonu ngay fekkee ñi continuer ci seen def yoo xam ne yonentu musu koo def. Jëlal ku mel ni Ibnu Omar def na ko, moom moo wax ne ci hadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko génnee, mu ne Ibnu Omar moo jëlee si yonentu ba ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama fi tasahudi mu ne attahiyaatu lillahi, assakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mu ne wa rahmatullahi jooju sax foofa la taaya xemoon ci jamono yonentu bi. Ibnu Omar ay wax, mu ne man Ibnu Omar mile maa ci dolli wa barakaatuhu, assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi la taaya xemoon ci jamono yonentu bi. Ibnu Omar mi doomi Omar ibnul Xattaab, baayam di saaba moom muy saaba, mu ne man maa ci dolli wa barakaatuhu. Moo tax mu ne zittu fiha wa barakaatuhu. Mu demaat ba ci kanam mu ne maa ci dolli haat ashhadu an laa ilaha illa allahu. Su ko defee tamit wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mu ne man mii maa ko ci dolli. Xoolal li moom moo ko ci dolli. Su ko defee kon nag demal ci baslul majhud danga ko ci fekk. Kon xoolal yëg na ne rek yonent bi xem fële, waxul lii ba nim génn àdduna ci taaya, waxul fenn ne wax leen ko ci taaya. Moom mu xam sañ-sañu jël dolli ci wa barakaatuhu, xam sañ-sañu dolli ci wahdahu la sharika lahu, am sañ-sañu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul dolli ko ca. Ba tax na tey lam ca dolli ñun ñëpp a ngi koy dolli, ñun ñëpp a ngi koy dolli fu mu ne nii xamatuñ ca sax. Ñu koy indi rabbana atina ak yeneen ak yeneen yu dul jeex. Boo demee ci risaala ziyaada de kenn xamul ni mu toll. Boo demee ci rahoniyu kenn xamul, wala mawaahibul jalil lañ ca dolli, waaye ndeketoo lañ ca ñambaas moog sërëb cosaan ba mën nañoo ànd defee neneen rek la, waaye duhut def leneen. Waaye moom moo taxaw ne man maa ci dolli ñaari yoon, zittu fiha maratayni fi tasawudi fi salaati, moo ko wax.
Ñaari yoon laa ca dolli, maa ci njëkk a dolli wa barakaatu, dolli waat ca timit ashhadu an laa ilaha illallah ba ci wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Waaye dafa yëg ne lii mën naa ànd ak moom. Waaye boo ne asalaamu alayka ayyuhan nabi, yow yonentoob yàlla bi, wa rahmatullahi ak yërmande yàlla ji, waaye xam nga ne wa barakaatu mën naa ànd ak moom de, ndax yonentoo ne woon xaddu salaami albarakatu, daytalab nuyoo mi ngi xam ci baraka. Moo tax mos naa ñëw toog, am ku ñëw nuyu ko ne ko asalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yonent bi ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Toog, kooka toog. Keneen ñëw ne ko asalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah. Mu ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Keneen ñëw ne ko asalaamu alayka ayyuhan nabi. Yonent bi ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa rahmatullahi kon xem ca. Waaja njëkkoon nuyoo ne ko ñaar ñi kenn ku ne dollil nga ko te man dolliloo ma dara. Kii dollil nga ko wa rahmatullahi, kii dollil nga ko wa barakaatu. Man nag barakatu laa xemoon nga xemale ma ci barakatu, dolli woo ma dara. Yonent bi ne ko xaddu salaami al baraka, daytalam nuyoo mi ngi xem ci baraka. Kon nag moom buñ nuyoo yonent bi nii, te lii fuqahaa yi ñu li ko waral, yonent bi muy def isra ba mu jeex muy def mi'raaj, ba bu doon yàlla di am néeg ñu ne hegg na ca buntu ba, mais yàlla amul néeg, wa fi kulli makaan. Mu ne waaw, nu ma koy nuyoo? Su ma ne ko asalaamu alayka day mel ni góor la, su ma ne asalaamu alayka day mel ni jigéen la, te yàlla du ku ñu góor ak a jigéenal, ndax du jëmm bañ koy góoral ak a jigéenal. Yàlla tabbal ca xol ba xel ma ne ko nuyooxal ne attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Yonent bi nuyoo noona yàlla, yàlla fay ko ne ko assalaamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Malaaka ya xenu aras tabaarakallaahu tamit dolli ca ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Su ko defee ñu ne foofa la taaya soqee ko ca commencement ba. Boo demee ci ulama wu siire yi wax nañ ko, boo demee ci fuqaaw yi tamit da nga ko ci fekk ci téere yi. Kon tabaarakallaahu ci rëwoon yi da nga ko ci fekk, da nga ko fekk ci mawaahibul jalil. Kon ci téere demal ci mudawwanatul kubra da nga ko ci fekk. Kon yooyu bu ñuy àndee moom mu yokk ca wa barakatu, rahmatu barakatu mën nañoo ànd, waaye ashhadu an laa ilaha illallah te mën naa ànd ak loola. Yàlla rek laay dëggal di seede ne moom rek ay buur, waaye dama ne ashhadu an laa ilaha illallah mën naa ànd ak wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi, ndax kay tuub tamit moom la boole woon, kay nodd moom la boole woon, kay liqaam moom la boole woon. Kon fa defee neneen waaye deful leneen, waaye bu ca dolli woon lu dul noonu du ko ñemee wax de. Kon nag man ahdasa fi amrina man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, wa man ahdasa nag ma laysa ma huwa minhu la yuraddu. Kon nag xadiisab kullu muhdasatin bidaa wér na, waaye xaam ju ñu taxsiisal la. Danaa ci ñëw gën la koo leeralal ba mu gën a leer. Kon yii ma limal la yépp dañ koo dolli ci jamono yonantu bi, def ko te yonantu bi defut ko, waxut ko, diglewut fenn ne wax leen ko mbaa ngeen def ko, xamul ku ko mos a def ci kanamam mu saxal ko. Ñoom ñu gis ne kon da caa noppi, dara newu ca, lu dara ne rek yonantu wax na ko dara. Kon lu mu def, lu mu waxu dara, dara newu ca. Ku ko gisee woon noona nga xam ne bi yónnee yonantu bi ba bi gàddaay gi am 500 at ba 600, jullit ñëpp ci loolu lañ dëppoo woon, kenn mësu ci am werante. Gannaaw si gi nag la loolu commencé soqee ko ba jamono ji ne la yonantu bi waxut, ku ko wax indi nga bidaa, te bépp bidaa réer la, bépp réer safara la. Lu yonantu bi defut ku ko def indi nga bidaa, te bépp bidaa réer la, bépp réer maanaam safara. Waay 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 waay, fooy teg ñii? Gannaaw lii lépp nag ñëwal ma wax la tamit gannaaw bi yonantu bi génnee àdduna, kibaaru saxaaba yi ko huutu liñ fi sos def ko te yonantu mosu koo def. Ci lal Abubakar Siddiq mooy ki njëkk a gàddu jaasi di xeex ak ku tudd baatab seede bi, yemut ci ngay julli, waaye li nga ne duma ko def rek mooy ne duma julli, duma joxe asaka. Moom ne ñu ne ñoo joxe asaka rek, ñu dëkkoon Yamaamata ñu ne duñ joxe asaka rek, Omar, Sayyiduna Abubakar gàttu jaasi ja ne danaa dem xeex ak ñoom. Wax ko Omar, Omar ne ko naka ngay xeexeek ku tudd baatu seede bi, naka ngay xeexeek kuy julli? Ah, man de xeex bi d'accorduma ci.
Abubakar ne ko dogu naa ci, d'accord nga ci, d'accordoo ci yëpp danaa ko def. Law manauni iqaala ba'irin kaanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la qataltuhum. Walaay jatanka guñ doon jatankee gëlëm ñu ko daan jox yonantu bi, tey ñu ne moom lañ ko war a jox, nekkatu fi, dootuñ ko joxeeti. Buñ ma ko bañee joxati ma xeex ak ñoom. Ca lañ dem xeex yi, ñu bari ñu seen dënn yi alquran nekkoon ci, matoon nañ 500 ci ay saaba dee ca xare ba. Ñenn ñi kaamil bi lépp a ngi woon ci seen biir seen dënn yi, ñenn ñi xaaj suuf, ñenn ñi yaasin ak suuf, ñenn ñi xamayat ak suuf, ñenn ñi daal genn wàll ga ak loola. Waaye daal 500 saxaaba yoo xam ne seen dënn ya alquran nang ci, dee nañ ci xare ba. Kon Abubakar def na première bidaa, xeex ak ko tudd baatu seede bi, boole ko xeex ak koo xamee na nii ba ngay julli, mu taxaw dogu ca. Bi guerre ba passé, Omar ne siboon naa ko ci njëlbeen gi, mais sant naa, d'accord naa ca buj ga, boo xeexutoon rek musiba am. Moo tax daana dem ba ci kanam mu ne yàlla na yàlla fay Abubakar, taxaw na taxawaayu ab yonantu ci aw xeetam. La doon yonantu def ci aw xeetam, Abubakar def na ko ci xeet wi. Bu bàyyi woon asaka ya jàll rek, dañuy dem ba ci kanam ñu ne ah, laal nañ asaka mu nooy, jàll na, ba nañ ko. Aj Màkka dafa métti, nañ ko ba. Buñ demee ba ci kanam ñu ne weeru koor dafa métti, nañ ko ba. Buñ demee ba ci kanam ñu ne julli dafa métti, nañ ko ba. Jokk bokk dafa métti, nañ ko ba. Seeti ku feebar dafa métti, nañ ko bàyyi. Noonu la ñuy def di wàññi wàññi ba diine ji far jeex, lu cay desati. Waaye bi ñu njëkkee laal mu ne du jàll rek, ñàkk a jàll googa moo tax dara jàllatut, kenn ñu mutu cee wàññi lu mel ni benn fiftit, kenn ñu mutu ko ci. Te lépp gannaaw yàlla grâce taxawaayu Seydina Abubakar. Ba ñu ñibbisee ca xare ba nag, Omar ne ko nañ waxtaan, def nga lu yonent bi defut de, waxut ko, waaye terewut fenn ne tamit bu leen ko def, kon dara newu ca rek lay tekki. Dama bëgg tamit nga former benn commission ñi war a taxaw pour mën a dajale alquran def ko muy benn kaamil bu ne ñumu, fu ni taxaw mën a taxaw yóbbu kaamil ba jàng. Waaye alquran mii buñ ko bàyyee mu nekk ci dënn nit ñi, ñam nekkoon ci seen dënn buñ fi nekkatut, alquran dootu fi nekkati, te su boobaa ñu mujj ñi bu ñëwee duñu am repère. Booba nag la fi yonent bi nekk yëpp, alquran mi ngi nekkoon lu ñu bind tabaarakallaahu ci ay yax, yii ñu bind ko ci ay der, yii ñu bind ko ci jumtukaay yañ amoon. Waaye kaamil buñ ko mos a dagale mu ne ñum nga mën a yëkkati taxaw ne mi ngi nii, léppi alquran a ngi, lu ca bokk a ngi ci, lu ca bokkut bokkut ci, xamutoon ci jamono yonent bi. Omar ne ko nañ ko def. Abubakar moo njëkk a taxaw ne ko naka laay defee lu yonent bi defut, maa ngi muslu yàlla di def lu yonent bi defut. Kon kàddu googa ndeke Abubakar Siddiq mooy ki ko njëkk a wax. Mu ne ko maasallahi an afala ma lam yafalhu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa lam ya'mur bihi. Maa ngi muslu yàlla def loo xam ne yonent bi defut ko te diglewut ko. Omar ne ko yiw la de, te yàllaa ne def leen yiw. Wallahi bu fekkoon ne duhut lu baax yonentu fa koy tere, waaye comme terewut ko rek dara newu ci. Mu ne ca laa nekk di wax ak Abubakar. Abubakar ne ba yàlla mujj leeral sama xol bi ak sama xel mi ni mu leeralee xelu Seydina Omar mi ma koy sant, mu forme commission. Jël Ali ibn Abi Talib bu jiite commission ba, Seydina Ousmane, Seydina maanaam Seydina Aliyu ma nga ca, Ubay ibnu Kaab, Abu Ayub al Ansariyu, Sayd ibnu Sabit, Muaz ibnu Jabal. Ñii la formé woon ne leen dagale leen a kaamilu yàlla bi muy alquran, def ko muy benn kaamil. Aaye bu ne nag bala ngeen koo bind na ko ñaar mokkal, wax ne tamit mokkal nañ ne fii la yonent bi waxoon def ko fa. Ngeen dagale ko noonu ba mu pare. Noonu lañ ko jëlee formé commission ba nekk ca di ko dagale, di ko dagale, di ko dagale ba kaamil bi yëpp dagaloo. Fenn fu nekk fañ koy war a bind ñi bokk ñoom ñëpp d'accord ca. Waaye kaamil booba ànd ak lépp nag amutoon saar, mandargaay saar yi amut ci, amutoon tomb, amutoon maska, amutoon aaya yi, mandargaay aaya yi ak joxoñ yi mokkalaale woon nañ ko ci rek, waaye nekkut ca. Bi kaamil bi pare tabaarakallaahu ñu tuddee ko suxuful bakriya, noonu lañ ko tuddee woon bi kaamil bi pare. Kaamil booba jullit ñëpp ci lañ bokk di sukkandiku. Moo fi nekkoon moom kenn ba Abubakar génn àdduna.
Li fi Omar nekk moom kenn fi ne. Ba Seyduna Omar génn àdduna muy 13 at ci gàddaay ga passé nag. Su ko defee Seyduna Ousmane ñëw fekk kaamil ba mang ca Sayyidatuna Hafsatu mi doomu Seyduna Omar. Seyduna Ousmane yónnee ko ne ko na ko yónnee kaamil bi. Ba mu ñëwee mu formé beneen commission, ña leen jiite woon mooy Seydou Ibnu Saabit. Su ko defee tamit nag moo jiite commission ba ñu bind juróom-benni kaamil. Juróom-benneel ba sax Seyduna Ousmane moo ko bind, mi ngi ko bind ci dirab kéwél. Kaamil bu rëy la. Boo demee tey Égypte, Qahira, ca masjidu Xuseynu dañ la ko fa wan, danañ la wan fam doon jàngee bañ fekk ko ca kër ga gaw ko ray ko, deret ja sax ma nga takk ca aaya jam tolloon muy suratu Baqara, fa sa yakfikahumullahu huwa samiul alim. Boobu foofu la tolloon, foofu lañ ko fekk ray ko, ba léegi dañ koo xonqal, fañ ko denc sax tamit dañ koo xonqal. Boo fa demee da nga fa fekkaale kawara yonantu bi, da nga fa fekkaale xetam wa, da nga fa fekkaale ndabal tuskandam la, da nga fa fekk kaamilu Sayyiduna Aliyu. Waaye kaamil lañ yoo xam ne moom moo ko bindoon moom Aliyu ca loxoom ba muy nekk Kuufa, comme ni Usmaan bindee bii ci loxoom, bind ko ci derab kéwél. Waaye kaamil yooyu ko xam doole ko mën a yëkkati, mais mboccoor wala nekk ko néew doole kooka mënu koo yëkkati. Seen ñaari kaamil yëpp amul saar, mandargaay saar yi amul tomb, amul maska, amul aaya mandarga ya, amul xisib mandarga ya, amul nisif, amul rubo, amul sumun ya, mbind ma rek moo ca ne, amul sax maska. Booba noonu lañ ko bindee ñoom. Waaye amoon na mandarga yu tegte maska, am na mandarga yu daan tegtale maska gi. Suñ jëlee tomb ba teg ko ca kaw mooy tekki fatha, bu tomb bi nekkee ci suuf mooy tekki kasra, bu nekkee ca kanam a kanam mooy tekki dammu. Noonu lañ ko daan xamee di ko jàngale. Booba kaamil tey ku ñu ko joxoon ñun ñi tabaarakallaa ku ci mën a jàng nekkut fi. Kon yëpp gannaaw yonent bi ci la am. Kon wax naa la bidaatu bi Seyduna Aboubacar def mooy dajale kaamil ba mu ne ñum tabaarakallaahu mu def ko jullit ñëpp di ko sukkandiku lu mat 13 at. Gannaaw si gi nag Seyduna Usmaan door a bind juróom-benni kaamil tasaare ko ci dëkk yi jullit ñi. Bii mu yóbbu ko Kuufa, bii mu yóbbu ko Misra, bii mu yóbbu ko Makka. Waaye juróom-benneeli kaamil ba moom moo ko bind tabaarakallaahu ci loxol boppam. Noonu la ko tasaaree ba muy bind kaamilam booba nag tabaarakallaahu moom Seyduna Usmaan dafa formé commission, wax naa la ko, ñi taxawee liggéey ba muy kaamil boo xam ne bu rëy rëy la. Boo demee tey ca masjidu Xuseynu ca Kaayira da nga fa fekk maanaam kaamil booba, ba fekkaale fa bu Aliyu bi, fekkaale fa kawaru yonantu bi, fekkaale fa dogi tus ngelam wa ak ya ca aju yëpp da nga ko ca fekk. Noonu lay continuer di dem, ndax jamono yonantu bi mokkal alquran yombutoon. Maam Kalifa nee na juróom-ñeenti nit rek ñoo ko mokkaloon, maanaam mokkal ko mokkal gu rafet man koo tari. Ubay ibnu Kaab ca la bokk, Tamimu Daari, Abu Ayub al Ansari, Ubaadatu ibnu Saamit, Sayyiduna Usmaan, Abu Darda, Saydu ibnu Saabit, Abu Ayub al Ansari, Muaz ibnu Jabal, ñii ñoo ko mokkaloon. Aliyu ak ku ñu tuddee Salim, ñii ne Aliyu mokkal na ko, ñu ne 10 saar la mokkal, xare yaa taxoon. Gannaaw si gi tabaarakallaahu la tëju juróom-benn weer ci la mokkal alquran. Maam Xalifa ne maanaam xafisa alquran al muazzama Zaydun wa Muazun Ubayun ni'mal walaa'u wa Abu Ayuba Tamimun wa Usmaan allazi ashraqat bihi albathaa'u summa minhum Ubaadatun wa ibnu Mas'udin wa man tunma lahu dardaa'u wa Aliyun Qaysun wa Salimun aydan huwa mawla Saidin fahum qurraa'u. Ñii ñoo ko mokkaloon. Ànd ak sahaaba yi matoon nañ 120,000, tabaarakallaahu 104, 124 000 sahaaba matoon nañ ko. Waaye ñi ci mokkaloon alquran ñii rek la ci commencement ba. Waaye nag terewul kenn ku nekk ñoom ay dënn, sa dënn bi xam ne lu ko nekk ci alquran. Nañ doon jàngee ak ñun du benn. Ñoom aaya ju ne ña ferul hijji dañ fer, jàng hijji ma, jàng boole gi, jàng mokkal gi. Suñ paree jàng nuñ koy pratiquer ba mokkal ko, door a demaat ci beneen. Ñun nag léegi li tax jàng alquran yomb, ngay jàng rek mokkal dem di denc rek. Ñi mokkal alquran yëpp jëfeewuñ ko. Kon nag bu fekkoon ne tey ñi mokkal alquran yëpp ñu ngi koy jëfee, coow li jeex ci àdduna bi carrément.
Waaye jàng yi denc rek ak jàng yi daggi santi rek ak jàng di werante moo ci gën a bëri. Omar wala Ali ibn Abi Talib waxoon na ko, mu ne ko bisa ngi ñëw, dana bëri ñu jàng alquran ngir daggi sante baa ñu koy jàng di ca wut pa nga tam àdduna moo fiy nekk. Loola hegg nañ ca. Kon ñii ñoo ko mokkaloon. Booba nag ñi ferul hijji dañ leen hijjal. Ñi nga xam ne fer nañ hijji ñi jàng ko ba mokk, buñ paree pratiquer ko. Jàng mosta yomb. Xoolal ci jamonoy ngay xool jàng lim doon jar ci jamono yonent bi lim seeree woon. Yaa ngi koy xamee ci prisonniers yañ jàppeen xare Badar 70 ya. Yonent bi dafa ne woon ñi xam doole balañ leen a mën a libéré maanaam 4000 la ñuy joxe ci ay dërëm ci dërëm yooya. Ña xamul doole 1000 la ñuy joxe. Boo jëloon dërëm yooya 4000 ya nga évaluer ko ci suñ xaalis, mi ngi lay jox 20,600,000, 26,500,000 lay tolloog. Mu ne nag ñi amul loola, amuñu timit junne yi, 1000 dërëm, dañ leen di jox fukki xale wala fukki mag ñi jàngal leen bañ fer ijji. Booba kon jàngal fukki nit bañ fer ijji, piréem ba moo tolloo nag 20,600,000 ci jamono yonent bi. Loolu la caajoon ñañ jàppoon ca xare Badar ba te mënu ñoo njotu. Kon nag yow boo fi jàngalee mu ne la yow weer wu dee 5000 dafa laa may, mënoo koo fay. Sa doom ji boo amee 5 at ci daara ji wala mu am 4 at wala 3 at, boo calculer li nga fay lépp matul 1,5 million sa xale bi mokkal alquran. Te 1,5 million bu ko jàppee fay, boo ne 5000 laay fay, ci la ci ngay añ, ci ngay reer, ci ngay ndékki, ci ngay utiliser courant bi, ci ventilateur ya, ci ngay sangu, ci lañ lay utal ku lay yar ak ku la jàngal. Te boo wàcce woon 5000 par ci fanweeri fan yi ay 800 nangam la lay jox. Waaye 800 francs daanaka mënta jënd palaat ab ceeb bu baax. Kon añ rek daanaka mënu ko. Yow nag ñi la koy fayeeku nga yore yu dul jeex. Soo waxee léeg-léeg nga ne ah dëkk bee métti, te yow génn kër nga yore. Borom internat bale ay kër la yore, na internat ba toll noonu la kër ya toll. Bu dee 50 élève la am, 50 kër la boole, te kër yam boole ka ci gën a të ñi ñàkk yaakaar lañ ko booleel. Muy jànkuwanteeg loola di fay luyaas, jël benn kër di fay 60,000, di fay ay jàngalekat, ku feebar mu faj la. Yow 5000 yi dox seen diggante rek mënoo koo fay, foo ko teg? Te xoolal jamono yonantu bi, fer ji laa wax rek. Te kat internat yi koo ci jox 3 weer gën caa bëri, maanaam jëm 4 weer mu fer ijji. Booba nag te internat yi koo ca dem xalqam bam yor 23, 25 ba 26 jëm kaw. Booba nag xalqa yi yonantu bi daan doxal xalqaat ya 10 lay doon, doo passé fukk nit lañ lay jox nga jàngaleen bañ far ijji, mu tolloog 4000 dërëm yi nga waroon nañ jotoo, tolloog suñ xaalis 20,600,000. Loolu fekkoon tey moom dañ continuer di ko fay, ñëpp licence lañ. Amul jàng fatiha de, amul hijjee naan bismillahi, déedéet, ñooñu xéeféer lañ, xamuñ fatiha, xamuñ qul walaaw. Xàmmeel xaraf yi rek, soo ko jàngee fukki nit yi la yonent bi jox bañ xàmmee xaraf yi rek ñu libéré la nga dem. Mu wuutu 20,600,000 moo doon fer hijji. Kon ku jàng fatiha luñ la war a fay, mu jàngal la qul walaaw nga wàcc kaamil bi. Ñu ca bëri gore hadi keroog ba seen doom ya mokkale lañ gëj ca daara ja, dootu leen gisatoo leen déggati. Bu fa seen doom ya nee nag bët bu seen ña ngay ñëw nga foo ne yow lañ fonk, fekk seen doom yi dong lañ fonk. Boo leen gisatu dootoo leen gisati ba mukk. Kon alquran a ngoog bi mu soqee ko ba léegi musuñ koo jàngee fuñ ko fayee koo wut, fay ni ñëw wutee rek. Jamono yonantu bi joxe kuur moo bari woon. Ku tuub rek dafa am kum lay booleeg, mu ñëw ca kër ga di la jox kuur, buy dem nga làmbal ko poos loo xam nga jox ko. Loolu moo bari woon. Moom defoon na daara di jàngale gratuit ci daaru Arqam, ñu koy tuddee Xaysuraanatu. Fa la nekkoon di jàngale, ku ñëw moom mu jàngal la. Ku tuub war a dem sa kër mu am kum la boole ne la demal koo ko jàngal la. Su boobaa nag yow bu la joxee teraanga alquran nga am lool, nga làmb sa poos loo ko mën nga jox ko ko, te yàlla rek tax. Loolu moo fi nekkoon ci jamonoy saaba yi. Ba ñëwee gàddaay si, mu jël ñii mën nañu alquran waaye seen loxo jotul seen gannaaw, mu boole leen nag ñi seen loxo jot seen gannaaw te mënuñu alquran, séexale leen tànn 45 ci Muhaajiriina yi, séexale leen ak 45 ci waa Lansaar. Jël ku mel ni Abubakar séexale ko Sayd ibnu Xaarijata, jël ku mel ni Abdurahman ibnu Awf séexale ko Saad ibnu Rabi. Demeet noonu la ko jëlee, jël ku mel ni Musab ibnu Umayri séexale ko Abu Ayyub al Ansaari yu. Kenn ku ne la nga man yaa ngi ko cay dimbale sa morom. Ñii mën nañ alquran, ña ngi leen dimbale di leen jàngalaale, di leen dimbale ci seen doole, ñoom tamit ñu leen yóbbu di leen dimbale ci luñ lekk, luñ sol ak lu ñuy jox seen waa njaboot ga. Noonu lañ doon defee, moo doon fay ga. Noonu lañ ko daan doxalee. Moo taxoon Saad ibnu Rabi waxoon Abdurahman ibnu Awf ne ko yow la ma yonantu bi jox, maa ngi ak sama ñaari soxna yaa ngi nii, ñaar laa am, yaay tànn koo ca bëgg ba ne bëgg naa ko ma fase ko ba pare, bu jàppee yedd nga door koo takk, waxuma man ki ma bëgg. Bu doon léegi kay fekkoon ne yaay tànn ko la bëgg, bu la neexee nga ne ko man naa fase aawa bi nga jël ko, waaye dafa na la séet bi sax boo ko bëggee ma fase ko, bu jàppee yedd nga jël ko. Sama tool yaa ngi tànnal bu la neex nga jël ko, sama yére yaa ngi tànnal bu la neex nga jël ko. Abdurahman ibnu Awf ne ko li ma proposé yëpp baax na, bëgg naa ko waaye delloo naa la ko, wan ma yoonu marché bi rek. Wan ko yoonu marché bi muy jënd ak jaay ba mujj bokk ci ñi gën a riche ci saxaabaay Seydina Muhammad yi, mook Seydina Usmaan ñi ci gënoon a riche lañ bokk. Kon kenn du yonantu bi, moo mën a yar nit ba lim am am ca soxla man koo joxe te yàlla tax. Waaye moo mën a yar nit ba ki ñuy jox lam soxla, yow mii ñu koy jox soxla nga ko comme ki la koy jox ni mu ko soxlaa, wala nga gën ko ko soxla, nga mën ko koo dumóoyu delloo ko ko. Loola yombut. Yar nit ba mën a joxe lim bëgg am ca soxla, waaye nga yar nit tamit ba mën a dumóoyu liñ koy jox tam am ca soxla. Kooku yonentu bi rek moo ko mën sallallahu alayhi wasallam. Wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Waaye tey bu doon ñu bari baadolo moo leen di jàpp, seen yar ya baaxut doyut. Waa ji proposé la ñaari jabaram yi, tànnal, nga ne ko jox ma séet bi, man nga koo fase léegi, bu jàppee yadda ma takk ko, mu des góom ci xolam, bu yàggee ngeen yàquwante. Mu ne sama ñaari tool yi nga seet bi gën a meññ, gën a yaatu, gën a tàlli, nga ne ko jox ma ko, nga cay bay am nawet, bu yàggee mu def góom ci xolam. Sama naaru góor yi nga jël ba gën a baax, mu def góom ci xolam, bu yàggee mën naa dem ba burtat génn ci diina ji. Waaye dafa yar kii ba mën a joxe lim am te am ca soxla, waaye yar na kii tamit ba mën a delloo liñ koy jox tam am ca soxla. Kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Abubakar a ngoog ci sos bidaa, xeex ak ku tudd baatu seede bi di julli, yemul ca mu jàllale bi ko dagalee alquran def ko benn kaamil, jullit ñi di ca sukkandiku 13 at. Su ko defee Sayyiduna Usmaan tamit ñëw sosab kaamil gannaawam, tabaarakallaahu, jiital ca Ubay, ñu koy tànn, tànn ko ba lépp nekk lam nekk, mu def ko juróom-benni kaamil, benn ba moo ko bind ci loxoom, tasaare ko ci dëkk yi, dëkki jullit ñi. Lii lépp ay bidaa la ñoo ko def te yonentu musu koo def, waxut fent mi ne def leen ko, waaye nag dafa gis ne comme noppi na ca rek loola njëggal la, dara nekku ci. Bu ca dara newoon rek mu wax ca dara. Kon bu ko dugal mukk ci kullu muhdasatin bidaa wa kullu bid'atin dalaala, du sotti. Jëlal Sayyiduna Ali, Sayyiduna Usmaan mooy ki njëkk a sos noddu gu njëkk ga ñu tuddee ni daawu sawra, ñun ñu ko tuddee ni daawu sawaal ci jumaa. Li fi yonentu bi nekk yëpp genn noddu, Abubakar genn noddu, Sayyiduna Omar genn noddu. Bu demee ba ñëw ci jàkka ji lay noddukat bi jug noddu, mu jug xutba moom yonentu bi mbaa Abubakar mbaa Sayyiduna Omar, bu ko defee ñu taxawal julli ga. Waaye bi Sayyiduna Usmaan ñëwee Madina bëri ay sancaan, buñ demee ba jumaa ji des lu mat waxtu lay wax ne nañ ko noddu ca pegg dëkk ba, ñëpp xam ne tey la jumaa, ñiy waaj waaj préparé, su ko defee ñu ñëw dagee ci jumaa gi ñu door a noddaat. Kon googa noddu moo ko ci sos. Waaye ci jamono yonentu beeg Seydina Abubakar ak Omar amut ci, waaye lim soskat ci diine ji la bokk, defee neneen la waaye du def leneen, naka jekk noddu mi ngi ci diine ji, te yonentu bi moo ko yoonal ci gént ci la ñëwee. Waxoon naa la ko bañ ca yeggee ca wàllu nodd ak la ca xaju. Su ko defee tamit tabaarakallaa ci saxaabi yi boobu géntoon ko andil ko ko, mu ne ko géntoo mais da ngaa gis. Beneen bi ci tegu Seyduna Aliyu mii moom tamit sos na bidaa. Li fi yonentu bi nekk yëpp julleek eid, korite ak tabaski, jumaa ja ca Madina.
Ñii jumaa ja ca Makka ñëpp ci jumaa yi lañ daan jullee korite ak tabaski. Moom nag ba mu ñëwee ñu ne ko Madina dafa bëri ay ñu lompañ ñu mënta génn dem julli ji, ñii ñi nga am feebaru tànk, ñii feebaru ndigg, kenn gënu leen a bëgg yool. Mu santaane ne maanaam booba julli yëpp julli iid yi kon dañ ko daan jullee ci àll ba. Li fi Aboubacar nekk ci àll ba, Seydina Omar ci àll ba, Seydina Ousmane ci àll ba, Seydina Muhammad ci àll ba lañ daan julli jee tabaski ak korite. Ba àll yu ñëwee ñu ne ko Madina ak fii nga nekk di Kuufa bari na fi ñu màgget ñu mënta dem ci àll ba. Ñenn ñi màggetuñ mais si ñoo amee feebaru ndigg, ndigg laa paan, ñenn ña tànk yaa paan te bëgg nañu xiw. Mu santaane ne nañ taxawal julli eet muy tabaski ak korite ci jàkkaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak ca masjidul haram fële ca makkatal mukarrama ak ca dëkk yu mag yëpp ba tey moom lañ koy def. Boo demee tey Madina tabaski ak korite yëpp ca jàkka ja, masjidul haram ca jàkka ja, Quds ca jàkka ja, dëkk yu mag yëpp tey ca jàkka ja. Waay waay loolu mooy ki ko njëkk a def, mosta am ci jamono yonantu, musu koo def, yonantu musu koo wax tamit, waaye terewut ko nag, da koo bàyyi rek mu ñëw nag defee neneen, waaye defut leneen. Su ko defee kon tey xam nga ne Aliou dimbale nañu de. Su fekkoon ne tey dañ ne woon jullee xeedi ci àll ba, yow mi dëkk Ndakaaru boo bëggee dem àll ba foo jëm xanaa kaañ, bala nga faa julli ba ñëw bay rendi sa tabaski mi 3 heures passé, boo moytul boo ñëw da nga fekk ñu julli ji wu ñëpp rendi seen tabaski ya. Kon diine lu yomb la, ku koy jéem a tatal mu not la, kenn mënu ca dara, kenn mënu ko, ñëpp tey ca foofu la ñu julli tey. Demeet xoolal tey li ñëpp ma wax la ay saxaabi yu lañ wax naa la Abubakar ak lam sos ci dajale alquran, xeex ak ñi bañ a joxe asaka. Seyduna Omar wax naa la lam sos moom ci boppam muy jullik naafila tarawih yi weeru koor ca jàkka ja, mu jël Ubay ibnu Kaab jiite ko. Seyduna Ousmane ca nodd gu njëkk ga ci bisab juma muy ni daawu sawra. Seyduna Aliyu ci julli eet bàyyi ko ca àll ba indi ko ci juma yi ak jàkka yi ci dëkk bi, moo ko fi njëkk a def. Tey ma wax la nag taabiina yi biddaa yiñ sos, tabaarakallaahu loola lu bëree bëri la. Xam naa su ma ko bëggee topp ndax dama la koy lebalaat rek, ñu lebaat ko ba suba ci waxtu wii bu ñu fi yàlla bàyyee, ma sos ak yow li ma sos ak yow, li ma sosoon ak yow. Wax naa la biddaa yiñ def ci kanam yonantu bi, loo xam yonantu deful ko waxul ko ñoom ñu def ko, waaye bu ko tuddee sax biddaa tuddee ko defee neneen rek, waaye du waaye ak xoolal yii ñu def gannaaw bi nga xamee ne yonantu bi génn àdduna, saaba yi def ko te yonantu bi defu ko woon te waxu ne def leen ko, waaye da caa noppi rek, ñi xam ne luñ noppi lu nekk njëgal la mu jeex. Waaye tamit ne boo ma toppee suba nag ma ñëw ak yow taabiina yi wuutu saxaaba yi liñ fi def, bokk na ci tombu alquran, bokk na ci maas ko, bokk na ci indi joxañ yi ak sidda yi, bokk na ci mandargaay xisib yi ak sumun yi, yooyu yëpp ba ma toppee suba ma wax la ko. Ak wax la Omar ibn Abdul Aziz mi ngi tuddee dàkkantale xaamisul xulafa, bidaa bu rëy bi mu sos te loolu mosta am. Waaye wooyu yëpp boo ko jëlee dinaa daane yow sax ba ci ñay contre biddaa, ñoom tamit am na ay biddaa yuñ sos yonent bi waxu defu ko te musul koo digle te ñoom ñu ngi koy def, mënuñ koo bàyyi. Su boobaa tamit nag kon loola mooy nekk suñ bopp darsu bi ëllëg ci waxtu yi bu ñu fi yàlla bàyyee. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.